Quartier Waxande, ci doxalin bii lañu jaar ba mu nekk quartier bu officiel, gannaaw ba conseil municipal bi toogee saytu ko, def ko quartier, tabb fa ab chef de quartier. Ci noonu lañu leen yombalee seen dem ak dikk bi, defaral leen li di pont Waxande, ñu toftal ci projet bi ñuy woowee eau électricité partout. Ci noonu la fa ndox ak courant duggee, ñu toftal ci li di maison du bois ak li nga xamante ne moom mooy école Waxande. Ñu toll ci ouverture des classes, ñu gis ne éducation priorité la fii ci commune Bargny. Travaux yi nekk en cours. Ci noonu la équipe municipale bi ak askanu Waxande jógee taxaw temb rek ngir Waxande amub école. Ci noonu lañu leen wutalee fu ñu nekkandi laata école bi pare. Leeral yi ak monsieur Diouf mi nga xam ne moom moo nekk ci école Waxande.
École bi création bu bees la. Man dañ ma fiy door a affecté aussi. Si beneen école lañ ma jëlee andi ma fii. Donc liñ fi jot a fekk, bon, mën nañ si liggéey en attendant, parce que si li ma jot a xam sax mooy waa population bi aussi def nañ ay efforts yu mag a mag a mag pour mën a taxawal école bi avec l'accompagnement du maire aussi. Donc loolu aussi c'est mën nañ ko si jaajëfal aussi. Donc population bi aussi tamit, population Waxande surtout, jéego yi ñu si def aussi vraiment macha Allah quoi. Ñoom ñoo permettre sax au moins ñu mën a tàmbali enseignement apprentissage yi comme ni ngeen ko gisee nii, par les moyens du bord. Pour le moment CI rek moo fi am. Comme nouvelle création la, benn classe nga mën a def. Waaw, donc c'est la raison pour laquelle ñu am benn classe quoi. Mais juste pour dire que création bi ñu def yi aussi baax na trop, parce que dina alléger population bi aussi si déplacement yu métti yi ñu doon def.
Mu mel ni askan bi rafetlu nañu ko bu baax, ndax askan bi gis nañ ci seen bopp bu baax.
Ñun ñi bi ñu fi doogee tuxu si 2014 ba tey, suñu doom yi lañ daan jàngi. Bu ñu daan jàngi école bu mag ba, suñu fit yu du dal, dañ leen di gunge ba si biti, naaj bi tàng muy sedd. Ku ci sa doom jàngi, tant que egsiwul si kër gi, sa xel du dal. Mais école bi bañ ko fi indee, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñun suñu doom nekkatuñ si, mais suñuy sët ñoo fi ne. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bébét suñu koñ bi, Yàlla eggali ko si jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad.
Waaw, dina dal, dina dal, parce que d'après les informations yi ma am man en tant que directeur de l'école, wax nañ ne bon, au plus tard mois de février yaakaar naa danañ fa dem. Loolu la ñu wax. Mais pour le moment daal, bon, travaux yi sont en cours et espérons que d'ici là rek dina pare ba ñu mën fa dem, parce que fi ñu nekk nii, c'est des locaux qu'on a loués quoi. Bon, c'est la mairie qui va payer la location. Ñu ñaan rek, bon, ñu mën a dem ci suñuy locaux yoo xamante ne dinañ fa mën a liggéey avec tranquillité d'esprit quoi. Mais de toute façon ñu ngi remercier aussi le maire ci initiative boobu mu teg ak jéego yooyu mu def pour mën a permettre alléger waa population bi aussi ci location boobu noonu quoi.
Xanaa kontaan si rek, gën koo yokk, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko ba tabax bi egg si jàmm ak salaam ba ñëpp gis si seen bopp. Ndeman maa leen di baleel fii, maa koy bale, maa koy fobeere, encadré xale yi encore. Waaye sant Yàlla daal, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Maa ngi ñaan Yàlla ñaari classe yooyu, yàlla na ko Yàlla def, yàlla na fi Yàlla tabax lycée incha Allah ci barke Seydina Muhammad.
Fi mu nekk nii, quartier bi di Waxande nekk na quartier bu ràññeeku ci wàllum infrastructure. Bu ñu seetloo li nga xamante ne yépp def nañ ko fi ci diirub équipe municipale bi bi mu fi nekkee, xanaa di ñaan rekk ñuy wëyal yeneen projet saawaan baawaan ba Waxande amaat beneen xarkanam bu mucc ayib.